Ak keneen, ñoom ñëpp rapport Amadou Ba mii du rapport am ko épinglé. Macky Sall mii tey bu ñu ñëwee rek ci li nga xamante ne moo fi xew ci repousser élection yeeg leneen lu ci jëm, amuñu tey lu ñu ko defee mandat d'arrêt international. Doomam a ngi nii ñu koy topp ci benn dossier, mënuñu fexe sax ba dugal nu mu tuddati mandat d'arrêt international. Convoqué nañ ko, ñëwuñu rek, dossier bi stagné wu na. Et énormément de dossiers yoo xamante ne tey waa APR ñoo ko fi bàyyi, te buñ toppoon ci dossier yooyu rek dinañ tal leneen lu dul organiser wa toog ak defaratuwaat. Man loolu laa gëm. J'ai donné ces solutions kay.
Macky Sall derrière les attaques contre le tandem Sonko Diomaye.
Loolu moom leer na nañ. Waaw, loolu moom jàpp naa ni du lu bees, ndax man yàgg naa ci wax ba tout dernièrement. Defe naa yow laa ko doon wax fii Arburaax. Yow yaa doon def émission boobu. Ma ne la man de am na ñu ma xam ñoo xamante ni fi mu toll nii ci information yu wér te wóor yoo xamante ni doomu Macky Sall muy Amadou Sall jox na leen koppar ba sax seen ay chaîne de télévision changé nañ ligne éditoriale ba.
Très bien.
Waaw, bareetul sax ñoo xamante ni dañ doon wax ngir nguur gi ñu leen fay gisati ñuy wax. Loolu moom xam naa ni moom ñu ngi wasaare alal.
Dëgg la te Bëri na ay kuluna ay bëri yi toog di wax rek.
Waaw, mais Waaw, mais Cheikh Omar, xam nga man toog naa fii kay, man bi may wax ci coalition Diomaye ulay ma ni kay coalition Diomaye am na ñu fa ne chaque jour ñu def tweet.
Gars yi ñoo leen pistonné.
Keroog rek nga ko wax.
Ne ñu ngi soutenir Sonko. Chaque jour bu Sonko génnee ñu bind fësal ne ñu ngi soutenir le premier ministre, alors que tey ñoo créé seen ay chaîne teg fa ay noonu Sonko. Si lu nit ñi yëgut ñuy saagaa ko wax lu ñaaw gu dégg ba cëg.
Billaay.
Loolu mooy li fa am. Xam nga le président Macky Sall ulay, c'est vrai.
Li nga wax moom dëgg la, xam nga ko, xam naa ko.
Ak ñeneen. Ak ñeneen sax ulay. Man xam nga man sama question mooy lan: gars yi lan la ñuy xaar pour déclencher des poursuites contre moom? Hissène Habré fu ñu ko àttee?
Sénégal fii.
Ci réew mi.
Si magistère kan?
Macky Sall.
Waa léegi lan lañ doon toppee Hissène Habré?
Xanaa toroxal réewam.
Après son départ dañu def ay enquêtes.
Haute trahison de lañ ko doon.
Gis ni bari na ay nit yu ñu doon faat. Te ñu ci baree bari après le départ de Hissène Habré dañoo retrouver ay charniers yu bari, ndekete ay nit yu ñu faatoon suul leen ci ay fosse commune. Ñu gis ni ci palais moom ba mu yor sax, palais présidentiel ba, am na benn prison secrète bu fa ne boo xam ne ca lañ daan jàpp ñi àndul ak ñoom, ñenn ñi da leen fa jàpp di leen torturer ak di leen faat. Bu ko defee seen mbokk yi jàpp ni ñooñu dañoo disparaître, gisatuñ leen, fekk ñoom ñoo leen def loolu. Moo tax bi may théoriser fii ay milices privées, ay prison secrète, ay police privée yoo xamante ni suñu chef d'état africain yi léeg-léeg dañ koy yor, c'était pas gratuit. Dama xam li may wax parce que dama vérifier histoire ñu bëree bëri fii. Mooy bi fi affaire nervi yi amee, man la ñii on les appelle des polices privées parce que li ñuy def duñ ko defloo force de défense et de sécurité, mais genre nit yi la ñuy jël di leen defloo sale boulot yi. Ñi ngay jigi-jigi dégg ñun la ah man de sama doom gisatuma ko, xamatu, fekk faat nañ ko bu yàgg.
Pourtant c'est ce qui s'est passé Sénégal,
Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu mooy li fa am. Léegi nag ma jàpp ni man de fii ñu toll nii ci jamono yi waroon nañ mun a yëkkati nag ay dossiers à l'endroit du président Macky Sall, parce que li fi xew kenn du ci génne responsabilité am. Constitution bee ko wax. Constitution bi moo ko wax, moo ne ko képp kuy dund fii ci réew mii yaa yor karangeem, yaa war a def en sorte que ba dara du ko dal. Kon bu ko dara dalee, kon kan leen kan lañ koy jiiñ?
Moom.
Ñaata nit lañ fi faat? Te dafa am ñaari dossier rek yoo xam jaroon na rek, jaroon na rek, jaroon na laa la wax ñu enclencher des poursuites très sévères à l'endroit de ñi fi nekkoon, muy Didier Badji ak Fulbert. Gendarme yooyu nga xamante ni ña doon ña seqoon ak ñoom, doon liggéey ak ñoom, nee nañ ay nit yu sincère lañ woon, yu loyal, yu fonkoon seen liggéey. Ñu xëy ñun la kii disparaître na, kii ñun la xëy na si géej ga la duggoon ba mu génne kat niñ ko fekkee mënuñu def autopsie et cetera tout ça. Déggoo le chef de l'État prononcé wu ci en tant que ñoo xam dañoo servir loyalement la République. Déggoo armée prononcé wu ci. Yooyu yëpp nekk ay faits yu fi am. Ñu ni le chiffre ANSD yi mu joxe 79 personnes ñàkk nañ seen bakken dans des circonstances floues. Ñu nekk fii di wax loolu, alimenter des gens yu nekk ci kii bi, premier ministre ne xam na leen. Des gens yu ñu alimenté jox leen xaalis, ñu nekk di wax ak wax ju ñaaw. Tey genre Pape Malick Ndour gi dañ leen war a interpeller si, parce que ci jamono yi nga xam Sénégal mi ngi yëngu, lan lañ fi doon théoriser? Ne serait-ce que pour le cas de Abdoulaye Touré rek war nañ ko interpeller, parce que Abdoulaye Touré il est vivant. Mi ngi fii te li muy wax daf ci am ay preuves. Dem ci yoon ne man ña ma doon torturer Pape Malick Ndour moo leen yebal, parce que ñoo ko wax. Kooku plainte am depuis boobu ba léegi mi ngi nelaw si yoon.
Dañ koo tal.
Te yeneen dossier pourtant am na dossier yoo xam ne duñ taxaw tribunal, buñ demee léegi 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 ñu saytu leen. Moo tax le président de la République Ci volonté am, esprit bi, Sénégalais yi d'accord nañ ci, war nañ jubale Sénégalais yi. Effectivement, en principe on est d'accord, mais avant que ñuy dem à cette étape là, il faudra nécessairement que la justice elle-même commence di réparer injustice yu mu tegoon doomu aadama yi, parce que ba tey loolu mi ngi fi. Ah, te loolu nag lañ war a jubbanti. Donc nag ñun mënuñu lancer, parce que dafa y a des choses yoo xamante ni kenn du ko wax premier ministre, parce que premier ministre mën na ko régler. Xam nga, premier ministre ku taxaw saaga ko moom kooku moom personnellement mën na ko régler, mais dafa am dossier yoo xamante ni premier ministre mënu ko régler. Moo tax keroog mu doon wax naan président de la République am na loo xam mën na koo régler.
Mun nga ko
Lam mën a régler mooy moom la nga xamante ni am na ci blocage, mënu ko régler moom premier ministre. Moo tax mu joxoñ le président de la République. Kon nag le président de la République aussi na xam ni Sénégalais yi kontaanuñ ci fonctionnement justice bi. Kontaanuñ nag ci fonctionnement justice bi, ça ne va pas dire que dañ ko wax weñal loxo justice bi, weñal loxo si, déedéet. Sénégalais yi ba tey am na lu leen naxari, am na ñoo xamante ni seeni bët baaxatul ba tey. Nangam ak na, mais ñan ñoo leen ko teg? Wax nga dëgg, ñi leen ko teg ñu ngi woon, ñu ngi pourtant ñu ngi teg, ñu ngi tey ci plateau yi avec beaucoup d'aisance, ah, di développer ak di argumenter, di nangam ak nangam.
Billaay.
Te est-ce que xam nga communication APR jàllatul? Xam nga tax jàllatul?
Lu tax?
Ah.
Parce que seen chroniqueurs yi tëj nañ leen.
Yow, tu as bien compris.
Surtout moom ñim doon ay Kii.
Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour.
Bagage.
Alburax.
Oui.
Bu musaana toog fii di wax ci wàllum rapport, kan ngay xool fajar teel mu commencé di ci développer?
Abdou Nguer. Ci koo xam ne xamul ci lu bëri.
Di toj. Page 19, page nangam, page Nangam, lépp Pape Malick Ndour.
Jàngul. Ku jàngul.
Vrai la dëbb.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Ak
Ñooñu ñëpp Pape Malick Ndour la. Est-ce que yaa ngi dégg? Te ndam si Yàlla nag, xam nga ku génn àdduna waroo wax si moom wax ju kii.
Ndeysaan.
Man sax xam naa ni am na ñoo xam ñu ngi leen doon tette si wàllum économie, ku mel ni ministre Moustapha Ba bi génn àdduna, daan na leen woo këram ngir leen di leen encadrer si wàllum kii. Moo tax réew mi kenn mënu wax lépp. Yàlla na ko Yàlla jégal te xare Mais dafa bëri dans cette république là ay naafeq yu jege soit le président de la République wala yu nekk ci biir actuellement gouvernement bi wala ci administration bi.
ko Yàlla yërëm.
Double jeu la ñuy def. C'est des gens yu en dehors qui alimentent leurs ennemis. Loolu nag du lu ñuy wax nii, dañ ko xam parce que dañuy dajeek ñoom ci ay plateau, te bu ñuy wax itam dañuy dégg en dehors de l'émission la ñuy wax ak ñenn ñi. Kon le président de la République et son premier ministre jël leur responsabilité. En tout cas, nous ne sommes pas encore contents du fonctionnement de la justice. Ñi nga xam dañoo am responsabilité ci li fi xawoon, nañ leen woo ci kanamu yoon. Bu ñu defee ñu téye leen, bu ñu deful ñu bàyyi leen ñu dem ñibbi. Mais daal on a besoin de comprendre lan moo fi xewoon ak ñan ñoo doon joxe les orientations, lan ak lan ak lan. Le président Macky Sall, le plus rapidement possible, on doit enclencher des poursuites à son endroit. Cela ne veut pas dire que effectivement moo def, mais nañu enclencher, wan ni Sénégalais yitte bi ñu leen wanoon ak lañ leen waxoon itam ñu ngi ci. Man loolu laa gëm.
Très bien. Alors 19h28 moo jot foofee ca wala foo dëkk di sax?
Dakar.
Dakar.
Ville. Maa ngi dëkk ca dëkk gëb la ba côté Petersen.
19h28 moo jot foofee ca cybersécurité.
Dafa xewati.
Moom xaritam lañ plainte. Ibrahima Gueye xaritam la.
Ah, xaritu lee la.
Gay nay leer.
Xaritam la.
Dëgg dëgg, sama nit la.
Sa nit la.
Waaw, sama nit la.
Moo tax may tàmbalee ci yow.
Nit ku baax la.
Oui.
Ibrahima Gueye nay leer.
Naka nga gisee yëf yi na mu commencé ba fa mu yegg tey foofee ca cybersécurité?
Waaw, looloo tàngal sama yaram tey sax. Looloo tax ma xaw a nekk sax nu mu tuddati ci état bi ma nekk tey, di ko nu mu tuddati masaw soxnaam yeeg yooyu.